Bi weeru màggal gi teeru ba léegi, kilifa yi ñu ngi jaabante ci Touba ngir saytu si ku nekk sa wàll wa nga fare. Bi la yoon, ministre bi yor wàllu jënd beeg jaay bi, Aminata Assome Diatta, moo fi ñëwoon. Demoon nag saytu commerçant yi ak tamit seen diggante ak clients yi ak tamit prix yi fu mu toll. Jàpp na ni liñ doon ragal muy wàllub soble ak yeneen sax li ëpp li ñu jëfandikoo ci màggal gi doy na sëkk. Bu dee ci wàllub soble bi, jàpp na ni jamono ji 25 000 tonnes agsi na fi ci mim réew, waaye tamit sax li ñuy ittewoo ci màggal gi doon 3000 tonnes, loolu lépp yemb na. Jàpp na ni daal fi mu toll nii ku si nekk war nga see mën a gis sa bopp ci ay prix yu yemambaay.
Produit yëpp ci fu mu toll nii doy na, muy su produit surtout yi nga xamante ne moo nekkoon problème fan yële, moo nekkoon oignon bi. Oignon bi am nañ lu tolloo 25 000 tonnes boo xamante ne mu ngi ci fii Sénégal. Donc boo xoolee ci pour màggal bi, liñ ci soxla mu ngi nekk 3000 tonnes. Donc am nañu quantité bu doy te commerçant yi ñu ngi dem jëndi et donc amul benn jafe-jafe. En tout cas, ministère du Commerce mu ngi nekk toujours seen wet. Képp ku ci mëntul am jafe-jafe rek, ñu gunge la ba nga xamante ne li nga soxla dina mën a agsi.
Waaye nag ñu nemmeeku ci terrain bi ba tey am na ñoo xamante ni respecté wuñu prix bi, leen neex lay def, demee seen sago. Mu ni kat yet bi moom day dal, ndaxte am na seen service yu taxaw tem ngir nag jàmmaarloo ak ñoom képp ku si wàcc yoon.
Donc suñu mission bi bu njëkk mooy fexe ba marché bi déjà mu nekk bien approvisionné, ndax bu produit bëriyee ci marché bi rek, prix du yokk. Maintenant, ñi nga xamante ne yokku nañu prix te mu nekk ci produit yoo xamante ne fixé nañu seen prix, dañuy sanction bi dana gën a métti. Te loolu service yi vraiment doggu nañu ci. Képp koo xamante ne wàcc nga yoon ci lu jëm ci prix yi, sanction bi nga xamante ne moom lañ lay teg dina nekk sanction bu diis.
Bu dee si wàllu ciment bi ñu jàpp ni jamono ji dafa yokk loolu ba jaaxal ñenn ñi, moom ministre bi jàpp na ni nag lu ne mel li ko waral facteurs yi bare na, te sax nag ay solution dina am, nii la ko biralee.
La ñu gis ni ci marché bi prix yi am na yenn niveau yu mu àgg, te pourtant ci 2019 dañoo bloqué prix ex usine. Donc depuis 2019 si cimentier yi ñoom amul lenn lu ñu yokk ci li nga xam dañ koy jaay ñii di quincaillier yi. Waaye xam nga, bu ñu demee ba am ay jafe-jafe ak marché international bi, ñenn ñi arrêté lu ñuy produire, kon quantité bi nga xamante ne moom mooy nekk ci marché bi dafay daal di commencer wàññeeku. Bu wàññeekoo nag, prix day yokk. Donc finalement industriel bi yokkul, consommateur bi amul prix yoo xamante ne dafa nekk yu yomb.
Wër na marché yu bare si biir Mbàkke, si biir Touba, demoon tamit seeti xalif général des Mourides, Serigne Cheikh Bassirou Mbacke Abdou Khadre, laataa muy delluwaat moom ministre bi.